Asalaamaaleykum mbokki déglukat yi, nu ngi leen di nuyu ci turu Yàlla boroom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. Nanu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission Yoonu Njub. Ci émission yi weesu doon nanu jàng ci Tawret ba gis ni Yàlla aji sax ji binde nit ñu jëkk ña ci melokaanam. Jàng nanu it lu tax Yàlla sàkk leen. Yàlla dafa bëggoon ñu bëgg ko ak seen xel mépp, ak seen xol bépp, ak seen kàttan gépp, bay màgg ci diggante bu xóot te neex ak moom ba faaw. Ci kaw loolu nag, gisoon nanu ni Yàlla tege woon natt bu woyof ci kanamu Aadama ngir gis ndax bëgg na ko ci biir xolam ba déggal ko. Laata ñuy sàkk jigéen ja, fekk na Yàlla dénk Aadama ndigal lii: Mën nga lekk ci bépp garabu tool bi, waaye bul lekk ci garabu xam lu baax ak lu bon, ndaxte bés boo ci lekkee keroog faw nga dee. Noonu la Yàlla nattoo woon Aadama, di ko artu ne peyug jàdd yoonam mooy dee, di tàggale ko ak baaxaayu Yàlla. Yàlla sopp na Aadama te dafa bëgg mu bokk ci moom ba faaw. Wante ci njàng mi weesu gisoon nanu ni Aadama ak Awa tànne déggadil Yàlla, topp Iblis ba lekk ci garab ga Yàlla tere woon. Tey jii nag fas nanu yéene wey ci Tawret ci ñetteelu saaru téereb Njalben ga ba gis la xewoon gannaaw ba Aadama ak Awa lekke ca garab ga Yàlla tere woon. Ci aaya 7 mbind mi nee na: seeni bët daldi ubbeeku, ñu xam ne def nañu yaramu neen, ñu daldi ràbb xobi garabu figg laxas ko ci seen ndigg. Lan la Aadama ak Awa jëkkoon a def gannaaw ba ñu déggadilee Yàlla? Dañu doon fexe muur seen gàcce. Jàng nanu ba noppi ne laata Aadama ak Awa di lekk ci garabu xam lu baax ak lu bon, yaramu neen lañu defoon te amuñu ci woon kersa. Wante léegi seen xalaat ci lu jëm ci seen yaramu neen soppeeku na. Léegi yëg nañu seen tooñ ak seen gàcce fa kanam aji sell ji leen wara àtte. Naka noonu, ngir muur seen gàcce, ñu daldi ràbb xobi garabu figg laxas ko ci seen ndigg. Noonu mbind mi nee na: gannaaw loolu ñu dégg tànk Yàlla aji sax ji doxantu ca tool ba bi ker gi seddee. Ñu fexe nëbbu Yàlla ci biir garabi tool ba. Ni seen bàkkaar soppee lu bari ci ñoom. Aadama ak Awa bala ñuy tooñ Yàlla dañu doon bég bu Yàlla aji sax ji jaaroon ca tool ba ngir waxtaan ak ñoom. Waaye léegi bi ñu déggee Yàlla di jege, dañu tiit bay lox, daldi rus, di fexe nëbbu Yàlla ci biir garabi tool ba. Lu tax Aadama ragal te nëbbu? Loolu jafewul a xam. Su fekkee ne am na kuy sàcc ci toolu jàmbur te mu dégg baatu boroom tool ba, lu muy def? Dafay fexe nëbbu. Naka noonu Aadama mi jël li Yàlla tere woon doon na ko fexe nëbbu. Aadama xamoon na xel ne tooñ na Yàlla. Ndax Aadama waroon na tiit gannaaw ba mu jàddee yoonu Yàlla? Aha kay. Lu tax nag? Ndaxte Yàlla newoon na ko bu leer: bés boo lekkee ci garabu xam lu baax ak lu bon, keroog faaw nga dee. Ndax Yàlla dina def li mu waxoon? Loo ci xalaat? Ndax Aadama dina dee? Ndax Yàlla dina mbugal nit ñi mu sàkk? Laaj boobu mënees na ko tontu ak beneen laaj. Lan la Yàlla aji sell ji defoon Lucifer, maanaam seytaane, gannaaw ba mu bañee kilifteefu Yàlla? Ndax Yàlla jéggal na seytaane ak malaaka ya bàkkaaroon? Jéggalu leen de. Yàlla dafa leen dàq fu sore jataayam bu sell ba. Rax ci dolli, dafa leen sàkkal safara du sudul fay mukk. Ni seytaane, Aadama dafa bañoon kilifteefu Yàlla. Ndax Yàlla mënoon na wax rekk, ah, amul solo, bàyyi Aadama bañ ko àtte? Mukk. Yàlla ku sell la te faw mu àtte bépp bàkkaar, mënul dékku bàkkaar. Ci loolu kàddug Yàlla nee na: Yàlla dafa sell ba mënula xool lu bon te mënula dékku bàkkaar. Borom bi dina àtte ay gaayam.
Ndaw tiitaange ci ku sàggan ba tàbbi ci loxoy Yàlla ji dund. Waaw, jikko Yàlla ju sell ji dafa laaj mu àtte te mbugal bépp bàkkaar. Naka noonu faaw mu àtte Adama ak Awa ndax seen bàkkaar. Looloo tax ci aaya bi ci topp nuy gis ni leen Yàlla wute. Mbind mi nee na: waaye Yàlla aji sax ji woo Aadama ne ko, ana nga? Lan la Yàlla defoon gannaaw ba Aadama defee bàkkaar? Yàlla dafa ko wuti, woo ko ne ko, ana nga? Ndax Aadama wuti woon na Yàlla? Déedéet, dafa ko doon nëbbu sax. Lu tax Yàlla woowu Aadama? Ndax xamul woon fu mu nekk? Yàlla mi xam xalaat yi ak mébéti xol yi xamoon na tembe fu Aadama nëbbu. Yàlla dafa ko woo ndaxte dafa bëggoon Aadama gis te nangu bàkkaaram ci kanamam. Aadama nag lu mu tontu bi ko Yàlla ne ana nga? Mbind mi nee na Aadama tontu Yàlla naan, dégg naa say tànk ci tool bi te ragal naa, ndax dama def yaramu neen, ma daldi nëbbu. Yàlla aji sax ji ne ko, ku la xamal ne danga def yaramu neen, ndax danga lekk ca garab ga ma la tere woon? Aadama tontu ko, jigéen ji nga ma jox ngir mu ànd ak man moo ma jox ci garab gi ma lekk. Noonu Yàlla aji sax ji ne jigéen ja, lu tax nga def loolu? Jigéen ja tontu, jaana ma nax ma lekk ci. Ndax dégg ngeen ni Aadama ak Awa tontoo woon Yàlla? Ku nekk di fexe takkal keneen ki. Aadama tuumaal Yàlla ak Awa naan, man defuma dara, jigéen ji nga ma jox yow Yàlla moo tooñ. Awa moom teg jaan ja tooñ naan, du man de, jaan ji la, moo ma nax. Wante Yàlla mi xam xolu nit xamoon na ne ñoom ñaar ñépp a tooñ. Yàlla lekkloowu leen ci doomu garab ga. Seytaane itam lekkloowu leen ci. Seytaane mën na fiir nit te nax ko, waaye mënul la bàkkaarloo ak doole. Seytaane naxoon na Awa, wante moom ci boppam moo tànnoon lekk ci doomu garab gi. Ci lu jëm ci Aadama, mbind mi nee na seytaane naxu ko. Aadama tànnoon na topp yoonu boppam di yoonu Iblis. Aadama xamoon na xel li ko Yàlla santoon, wante dafa tànn jàdd yoonu njub topp yoonu njubadi. Te yamul ci déggadil Yàlla, waaye dem na ba tegale ay bàkkaar ci li mu fexe teg keneen tooñam. Ba tey nit ñi dañuy fexe teg keneen seeni tooñ, waaye Yàlla xam na dëgg gi. Jaare la ko ci mbind mu sell mi, Yàllaa ngi wax ak nit ñi naan, ana nga? Tontu ma, loo def? Lu tax nga bañ a gëm te déggal sama kàddu? Lu tax nga xeeb sama mbaaxaay? Lu tax ngay teg sa moroom tooñ? Ni mu wóore ne maa ngiy dund, ni la wóore ne ñépp dinañu ma sukkal te ku nekk seede ne maay Yàlla. Noonu ku nekk ci nun dina làyyi fa kanam Yàlla ci lépp loo masa def. Léegi nag nanu jëm kanam ba dégg ni Yàlla àttee jaan ji ak seytaane ak Awa ak Adama. Mbind mi nee na, ci kaw loolu Yàlla aji sax ji ne jaan ja, gannaaw def nga loolu, alku nga ci biir rabi kër yépp ak rabi àll yépp, dinga watatu di lekk pënd sa giiru dundu gépp. Dinaa def mbañeel ci sa diggante ak jigéen ji, ci sa diggante xeet ak xeetam. Dina toj sa bopp te dinga ko màtt ci tëstan. Yàlla ne jigéen ja, dinaa def coono ci sa matu, te ci metit ngay wasin. Dinga xër ci sa mbëggeel jëme ci sa jëkkër te moo lay yilif. Mu ne Aadama, gannaaw dégg nga sa waxu jabar ba lekk ca garab gama la tere, dinaa rëbb suuf si ndax yow. Ci kaw metit ngay jële sa dund bés bu nekk sa giiru dund gépp. Suuf si dina la saxal ay dëkk ak i dagg, te ci meññeefu tool yi ngay lekk, ci saw ñaq ngay jële li ngay dunde, ba kera ngay dellu ci suuf fa ma la jële, ndaxte pënd nga te dinga dellu nekk pënd. Ndax gis ngeen li seen bàkkaar jur? Coono ak metit, dëkk ak dagg, suuf su wow ak ñaq, feebar ak dee. Waaw, peyug bàkkaar moo di dee.
Lan la Yàlla digoon Aadama ak Awa suñu lekkee ci garab gi mu leen aaye woon? Newoon na bés boo ci lekkee keroog faawu nga dee. Ndax suul nañu Aadama ak Awa bés bi ñu lekkee ca garab ga? Déedéet. Wante ndax dee nañu ci bés boobu? Waaw waaw. Naka? Ni nu ko gise woon, mbind mi dafa nuy won ne dee mooy tàggoo ak Yàlla aji dund ci. Ci bés boobu Adama ak Awa dee nañu ci seen ruu, ndaxte amatuñu woon digganteek aji dund ji. Ba Adama ak Awa déggadilee Yàlla, tàggale nañu seen bopp ak Yàlla. Ndegam tànn nañu gëm bañaaleb Yàlla te ànd ak moom, kon bokkatuñu woon ci dundu Yàlla. Ci misaal, su fekkee ni danga am ab noon te sa xarit tàmbale di ànd ak moom, kon sa xarit boobu sa bañaale lay daldi doon, du dëgg? Ni ñuy waxe ne sa xaritu noon sa noon la. Naka noonu itam kuy déggal seytaane noonoo nga ak Yàlla. Bala nuy àggale sunu waxtaanu tey, am na lu nu wara xam te fàttaliku ko. Loolu mooy Adama mi bañoon kilifteefu Yàlla mooy baayu képp kuy dund. Bés ba mu moyee ndigalu Yàlla ca la daldi nekk bàkkaarkat. Te naka noonu doomi aadama yépp ay bàkkaarkat lañu. Janax du jur lu dul luy gas. Te lii it am na. Bàkkaaru Aadama tax mu tàggalikook Yàlla. Naka noonu doom aadama yi it tàggalikoo nañu ak Yàlla. Mooy li wolof naan musiba du yem ci boppu boroom. Sunu maam Aadama mi tàggalikook Yàlla dafa mel ni caru garab bu ñu dog sànni. Luy xew su fekkee ni car wi bokkatul ci garab gi? Day wow, dee. Te car wu nekk am na ay car yu ndaw. Luy xew ak car yu ndaw yi bokk ci car wi ñu dog? Ndax ñoo ngi dund? Déedéet. Dee nañu tamit, ndaxte ci car wu wow wi lañu bokk. Naka noonu doomi aadama yépp dañu mel ni car yu ndaw yu bokk ci car wi ñu dagg. Ndax bàkkaaram Aadama moo di car wu wow wi, te ci moom lanu bokk. Nun ñépp a bokk ci sunu bàkkaaru maam Aadama te dëppoo ak moom jikko. Moo tax yonent Yàlla Daawuda bindoon ci saboor naan: judduwaale naa ndëngte, sosoo ci bàkkaar ci sama biiru ndey. Bàkkaar dafa xawa mel ni jàngoro ji ñuy wax sida. Ku doomu sida dugg ci sa yaram du ko bàyyi abadan. Ku am sida mën na ko wàll doomam. Sida dafay rey te amagul garab gu koy faj. Noonu la bàkkaar mel. Musiba mu wër àddina la. Dafay rey, sànk nit ñi ba faw, te nit moom ci boppam amul menn pexe ngir faj ko. Wante nu ngiy sant Yàlla tey ak xol bu sedd guy, ndaxte Yàlla ci boppam joxe na pexe mu sunu ko jëfandikoo dinanu musal ci dooley bàkkaar ba faaw. Kon mbokk yi, ci émission bi di ñëw ci coobare Yàlla dinanu àggale ñetteelu saar wi ci Tawreet ba gis ni Yàlla dige woon Aadama ak Awa ak nit ñépp dig gu neex lool ci mbirum musalkat bu am doole bi naroon a ñëw ci àddina ngir musal bàkkaarkat yi ci dooley seytaane ak bàkkaar ak safara. Jërëjëf ci déglu bi. Su ngeen amee ay laaj ci li nu jàng tey, bind leen ñu ci Yoonu Njub, boîte postale 370 Saint-Louis. Yoonu Njub, BP 370 Saint-Louis. Yàlla na leen Yàlla barkeel te ngeen xalaat ci dëgg gu am maanaa gi leen Yàlla bëgg xamal tey. Kàddug Yàlla nee na bàkkaar ci kenn nit la jaar dugg ci àddina, indaale fi dee, te dee daldi law ci nit ñépp ndaxte ñépp a bàkkaar.